La Seneweb ñoo leen seet si woon.
Ah, jóge fan?
Ndakaaru.
Ah, ku ngeen seet si? Borom daaru.
Waaw, ak yéen ñi nga xamante ne yéenay gan yi.
Laa ñun borom daaru rek. Lu waay am te amoo borom daaru, jëlal. Borom daaru yar nañu, yedd nañu, sa bàyyi nañ lépp lu bon loo xam ne dañ ko doon def wala ñu di ko wax, doxeetuñ ko.
Fan la la jëlee yow?
Man fi ma jëlee bari na. Man ab tukulóor laa, mais ba ma gisee borom daaru la ma defar ba ma baax, barke borom sikóor yi, man sama lépp a baax. Borom daaru da lay yar, da lay jox discipline, da ngay xam fi nga teg sa bopp daal, te da ngay am dignité dëgg.
Bi nga ko njëkkee gis, lan nga yëg?
Sama yaram daw, ma jooy jooy yu neex parce que damaa kontaan, billahi wallahi, damaa jooy jooy yu neex. Te saa yu ma jógee ci màggal gi, su ma demee borom daaru bés bouton, billahi wallahi azim.
Genre bouton.
Te bañ may jox ba ma kontaan.
Xaalis daal.
Lépp ak dund ak lépp. Damay toog rek, ku mel ni yéen ñoo indil ma ravitaillement bu doy sëkk. Yal na leen Yàlla yokk ci barke maam Thierno mii ñu yaakaar. Ngeen am ay télé télé yu bëri, ngeen di ma yóbbu nag. Waaw, di ma yóbbu bu baax a baax. Am leen jàmm ak xaalis.
Jaajëf, merci. Salaamaaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam.
Lan moo waral teewaay bi fii tey?
Teewaay bi fii daal, maanaam màggal gi ren daal nii leen ko doxale rek. Waaw, sëñ baa ngi daaru, borom daaroo ngi fii. Borom daaru mi nga xamante ni moo fi nekk nag tey, wax dëgg Yàlla, ku baax la, ku jàmbaare la. Gis nga liggéey bi mu liggéey bi ci ngool yi. Man nag ak tuubeen laa, tuubeenu Cheikh Ahmadou Kara, tuubeen laa ci kër gi. Waaye bu ma amee lu bare tey moon teg ci yoon, xamal mu mbuutu sori te jege. Moo tax tey sax ma àgg fii tey dem bay dund ci lii, di ko def, di ci jàppale sama yenn mbokkum jullit yi nga xam ne dañ koo xaw a tële, muy wàllu sangu farata bi. Borom daaru Noreyni di ko yéeme, di ko nga xamante ne dafa sës ci magam bi nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, sës ci moom rëkk nag te rëkk ko. Ñu mel ni ñaar ñi wër garab rek, ku fekkewul tàmbali ba rek mënoo xam ka fa jotu. Ci ndawam ba tey nag mu topp magam ju baax jooju di Cheikh Ahmadou Kara, nekk fii nag tey jii mu toog fii fi mu ko teg, mu ne fi tey liggéey fi liggéey bi. Waaw, kon kenn du borom daaru Noreyni, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Màggal gi daal nii leen ko fas yéene màggale.
Maa ngi dégg léegi ci say wax nga ne ab tuubeen nga. Mën nga ñu wax tuuti nan nga def ba tuub, lan moo la dugal nga tuub, procédure bi ba nga dem ci sëñ Modou Kara mu tuubal?
Waaw, maanaam benn bis daal laa ñëw tëdd guddi nii rek, mel ni kuy gént gis sëñ Touba. Keroog ba ma waxee, sama rak bu jigéen dafa dem wax ko sama yaay, sama yaay ne ko bu paree dina tëdd nelaw. Bi ma xëyee ma dem am benn magu taalibe bu dëkk Mboro, ma gisanteeg moom, daal di ko expliquer, wax ko li ma gis. Mu ni ma yow day fii ak 3 weer di nga jébbul. Noonu la fa demee exactement. Ba benn bis rek ma ñëw dem Thiès, daji fàkk ay magu taalibe yoo xam ne taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni lanu. Man leen man day wax dëgg Yàlla damaa bëgg a tuub jébbulu. Ñu ne ma ah nan dem. Ñu keroog train lañ dugg jëm Kër Massar. Pour may woote Kër Massar ci laa tuube. Ci laa tuube. Ñu ñëw, sëñ bi dem hôtel Darkase, ma daje fa ak sama benn magu taalibe, ma toog di génnee xewal. Mu ne ma waa soxna si, looy toog di génnee xewal? Ma ne ko man daal damaa bëgg a toog fee ne liggéeyal ku tedd ki. Naka ma xoloole mu daal di dugg ci biir, daal di wax ko sëñ Modou Kara. Sëñ bi daal ma woolu, ma ñëw toog. Mu ni ma lan la? Ma ni pat. Mu ni ma bul jooy dara, maay sa ndey, maay sa baay, dinaa la yor ba keroog ma lay may borom kër, mbaa ngeen ma kii laa bëgg ma def ci moom. Mu daal di ma wool yaa soxna Jeng, wax ko ne ko dama fa yër sama tuubeen, dama bëgg nga def ko ni sa doom ji nga jur, dinaa la ko yebal mu ñëw ci yow. Waaye maanaam te lu jiitu loolu it sama baay chrétien la, yoonu chrétien la wàcce liggéey, waaye moom dafa ñëw di kot ci daayira Touba ba waa Taïba yi jël ko yóbbu ko ci sëñ Abdou Lahad. Biñ ko yóbbu ci sëñ Abdou Lahad, ñu présenté ko ko, mu ne ko noo tudd? Mu ne ko Victor laa tudd. Sëñ Abdou Lahad ne ko tuddoo Victor, Victoire nga tudd. Nee nañu bi ñu waxtaanee ba pare ba desul lu dul tàggatoo, sëñ bi woo mbooloo mépp ne leen jëmm ji day fu leen Sëriñ Touba faye faye ko fa, fu leen sëñ Bamba faye faye ko fa, fu leen Sëriñ Touba faye faye ko fa. Ma xam ne kon man duma ci lenn.
Liggéey boobu xëj na sama waajur wu góoru ko liggéey, mu teer ci man, ma di ko sant Yàlla wér, dal ci ay loxo yu nga xamante ni wax dëgg Yàlla defar ñoo ma defar, ñoo ma defar, waaw, ñoo ma defar, may sant bu wér a wér.
Tey lan ngay tàggatoo ñi nga xamante ni ñu ngi la doon seetaan?
Xanaa rek sant borom Daaru Nóoréy ni, sant magu taalibe yi fi nekk, sant ñëpp, ah, sant ñëpp, di ñaan Yàlla maanaam déwén mu gën a yokk lépp, gën a xéewale. Ñu xam ne daal ñun suñu kilifa moo fi nekk, di rakk ci sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni, maanaam sëñ bu boole noog moom bu yàgg ba tey moo waral ñu def nii. Waaw, di sant Yàlla bu wér a wér nag.
Waaw. Jaajëfal, ñu ngi lay jëfal yaayu.
Ñu ngi leen di jaajëfal ndax liggéey bi am na solo, am na solo, ndax am na ñoo xam ne dañuy bëgg a wax ci ñoom mais duñu am buntu. Macha Allah, yàlla na leen Yàlla fa cet, gudd leen fan, wér ak wér li ngeen yokk ba yëg ko. Waaw, barke Borom Tuubaa.
Amiin, merci ah.